Waaw, mbooloo mi, ba tey ñu ngi fii ci bisu sëñ Sam Mbaye bi, ñi ñuy topp ci Al Khadimiyyah TV. Sëñ bi nag ñëw na ba dem. Li fi ñu toll nag mooy Sëriñ Modou Habib Gaye. Defe naa ne du ku ñuy présenté kenn, xam nañ ko bu baax a baax ci média yi, di wax ci lislaam, lu jëm ci diine ak lu jëm ci sëriñ bi. Moom nag di benn membre boo xam ne ci daayira bi la bokk, mooy ki nga xam ne nag lu jëm ci njàngaleem daara ji ci loxoom, moom mooy gëstu lu mel noonu. Bâtiment bi nag moo nekk nii, li mooy daara ji. Moom nag moo war a wax ci daara ji ak tabax bi fi mu toll ak fi mu jëm ak liñ ci yéeneek ak programme bi ñu bëgg daal ngir jëm Yàlla. Kon sëñ Modou Habib, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Kamil aqahidi wa kamil fiqhi maa tasawufi wa raqilu bihi. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Moustapha, ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo nga jottali ko mbooloo mi yëpp. Di sant bu baax ci sëriñ bi ñëwoon bokk ak noonu bis bi ba ñaanal mbooloo mi. Nu bëgg a am lu leeral lu jëm ci barab bi nga xam ne tey jii la fi mbooloo mi jëkk a daje defe ko fi. Loolu nag dal na xel bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Muy barab boo xam ni day firndeel ni noonu ki nu boole sunu boroom, ki tax mu boole nu, li tax mu boole ak Sëriñ Sam mooy xam-xam. Barab bi mooy jëmbal loolu yi. Ginnaaw xam-xam moo la wala Sëriñ Sam, barab boo xam ne day nekk markasu taalim di tafisil Quran wa tarbiyatu wa ulumu sariya. Maa ngi koy wax rek bëkk démb, man ni damaa xalaatal ni noonu la war a tudd. Ma ñu gis jëwriñ bind ko mu noonu noonu comme ci français, mooy béréb boo xam ni dañ fiy mémoriser alquran, di ko jàng, di ko mokkal, waaye dañ fi éducation, muy dañ fiy yare, waaye dañ fiy jàngale xam-xamu sharia. Loolu nag du dàqanteeg tëralin bi nga xam ni moom la daara ji xalaat ni war nañu ko fee mën a tàmbalee. Bu fekkee da ngaa soxla barab bu yaatoo yaatoo yaatu, nga am lenn lu ca noppi, buñ ca àggee mbooloo mën nañoo tànn ni li xaj ci barab bi nañ ko daal def muy tàmbalee njàngalem alxuraan ngir mokkal ko. La ci tegu mooy ñiy jàng, bu ñu mënee internet dëkk fi, ñu internet leen fi. La ci tegu mooy programme état bi. Nun suñ daara ji gën a mag ci daara yi ñuy yëngu, jox nañ ñu programme état bi, ña ngi ko fay doxal. Am na xale yu am sensu dañuy mokkal alxuraan. Bu ñu mokkalee, année bi ñu am certificat d'études français, booba la ñuy am bu arabe, te ñaar yëpp valable, ndax ca saal ya ñiy jàng français kese di defi concours, ca la ñuy dem di defi concours. Loolu nag ab liggéey la ci biir, ndax xale yi internet ñooy am chance mën a am ñaari certificat yooyu, mën a mokkal alxuraan, ndax comme dañ faa féete bis yi école tubaab bi dul jàng, ñoom dañ ko jàng alxuraan. Ñoom ñi fa dëkk dañuy jàng njël. Maanaam bu ñu la waxee doo ko xam, waaye bu ñu la waxee système bi rek di nga xam ni loolu kon mën naa ne ñoom dañuy jàng njël. Ñiy jàng di wàcc di ñëw 8 heures moom amuñu chance su jàng njël. Am nañu am chance it ñoo xam ne dañoo dëkk ci koñ bi jege, ñoom internet wuñu, externe la ñu, waaye ñoom it am nañ chance su mokkal alxuraan ba pare am ñaari sahaada yi, ndax dañoo jege daara ji. Bu seen bàyyi jullee da leen di yee ñu ñëw jàng. Buñ jullee fajar ba 7 heures, 7 heures et demi ñu dem ndekki. Bu école français bi jàngiwul it, bàyyam yebal ku mu ñëw. Bu feet amee, feetu Pâques yi li mu gudd gudd gudd, daara yooyu dañuy téye xale yi ci biir ñuy jàng. Maanaam dañuy teg, dañuy sarta xale yi loo xam ni moom duñu am jot. Loolu mooy tax kon barab bi yooyu ci gàttal yee nonk ci xalaat muy méthode boo xam ni jamono moo toll fu ñu war a jëkkanteeg moom. Da ngay jëkkanteeg moom, te xale amul lu man lu dul jàng bu tolloo ci jàng. Koo waxee nag lim man lenn la mooy jàng rek, cerveau bi dara nekk gu ci, loo ci def da ciy të. Ndax yéen borom xam-xam yéen wax ni ulama yi dañoo wax ni booy jàngal ndaw day mel ne yow mu ciment bu tooy nga di ci bind rek. Xam nga loo ci bind rek léegi day daal di xóot, du raaf. Bu dee ma nekk mag nag, boo koy jàngal day mel ni Kuy bind ci kaw ndox mu taa rek, yow mi bind sax li ngay bind doo ko gis. Ndax lan? Am na déjà lu ne ci cerveau bi, mënatu la garder lu yàgg. Mën na takk léegi nag, wax ko léegi, waaye bu fi jógee rek fàtte na ko ala kulli haal, ndax àggul fa mu war a àgg. Am na lu fa ne déjà ba pare, te amatul faaxa ba mu amoon bu njëkk ba mu nekkee ndaw, di gaaw wattu loo xam da koy garder. Léegi mënatu ko, mënatu ko. Day mel ni kon cër boobu day mel ni day màggat. Loolu moo tax ñuy jëkkante ñi incha allahu njàngalem alxuraan ci lañ bëgg a tàmbale. Te waxuma la R+2 waaye R+4 sax noonu moom lañ bëgg, moom lañ bëgg. Su ko defee kon loolu bokk na ci. Bokk na ci tamit mooy wa tarbiya. Tarbiya ci li ko ci indi mooy lislaam xamul xam-xamu kese bu àndul ak ab yar. Moo tax ñu bindaale ci tarbiya. Moo tax mu bind ko ci français muy éducation bi. Kon njàngale la muy ànd ak yar. Te ci biir programme état bi ñun daa am lu ñu ci dolli, ndax ñoom fu ñu def diine am na béréb yoo xam ni dañ koy remplacer éducation tarbiya, lu mel ni Nahjul Qadaa'il Haaj, yu mel ni Kun Kaatiman ak yeneen yi nga xam ni taalimu taalim bi nga xam ni ku mel ni El Hadj Malick bind na ko, mais daf ko way, mooy xam le nit ki kiy jàng ak kiy jàngale nu mu war a mel ak kiy jàngale nu mu war doon ak waajur lu ko ci war. Yooyu muy doon yoo xam ne dañu koy dugal ci biir programme état bi xëy dafa feesul, te buñ ci tënkoo xale bi day dem ba am sahaada du mokkal, bu amee sens daal dina wàcc, dina wàcc. Mais pour mu wàcc fokk mu jàng lu mat 6 at. Loolu nag xam nga 6 at nga soog a wàcc, te bu dee méthode bii 6 at day fekk nga wàcc di xaar pour sahaada yi ñëw, nga def ñaari sahaada yi am ko, am benn bi wala ñaari yi, soo amul bu déwénee nga am ba ci des. Kon loolu mooy jubluwaay yi daara ji, ndax gis nañ ni suñu diggante ak sëñ Saam bëgg dem maa ngi naa alhamdulilah bi ma déggee membre yi ku ne jël kàddu, maa ngi soog a xam ni ñii kat dafa mel ni ñi ngi bëgg a xam ki ñu amal affaire mooy kan, muy sëñ Saam. Ndax kenn ku ci nekk yaa ngi génne loo xam ne sëñ Saam moom moo tax nga mel noona, ak yow sa digg ak sëñ Saam ni nga ko gisee ak fam la fekk ak fi mu la indi léegi. Mu mel ni ñooñu bu fekkee du kenn du ñaar, kenn ku ci nekk di nettali, ñeneen ñi di nettali yoo xam ni ginnaaw bu sëñ Saam làqoo la ba noppi ñu seq koog moom. Kon mel na ni ñi ngi bëgg a yëg ni sëñ Saam mii lii moo nu booleeg moom, waaye moom it ndekete nit la koo xëy dafa am isnu. Loolu daal lu jëm ci wàllu daara ji daal loolu lañ ci doon wax. La ca des nga xam ni yéen ñëpp ku ci nekk am na ci xalaat. Bu ñuy def suñu assemblée générale, saa yu noppee moom mi yore kàddu gi wala kaneen dana fexe ba ngeen jot ci léegi li ñu tënk balaa daara jee tàmbali, ba kenn koo xam ne am nga soppe, am nga sawxa ci doxinu daara ji nga xam ni day yar yaru tasawuf, maanaam man ajut as suufiya bi nga xam ni sëñ Saam moo tax ñu xam ko. Loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax baax. Ndax lan? Tasawuf dafa ñëw moom di defar jikko rek. Ni fiq ñëwee di jàngale ay ahkaam, di jàngale ay xuduud, alxalaal wal xaraam, tasawuf dafa ñëw moom indi ay xaanoon yoo xam ni kii day defar ruux ba ruux yi, ruux bi nekk ruux rabbaniya mu yàlla, defar xel mi ba xel mi doon xel moo xam ni xel mu sakki, xel mu ñëw lay doon, defar xol bi ba xol bi am an naqaa u set wit wit, ba noppi nag mu defar cër yi ba cër yi làgg ci jaamu yàlla subhaanahu wa taala. Bu boobaa lu ci des kon nit ki day daan di doon nit ku mat ab jaam, nit ku mat jaamu yàlla lay doon, boo xam ni ngir nga sóob ko nag ci njàngalem sëñ Saam mi ngir mu mën cee tàng ba mën a lan mën a tarixa bi nga xam ne moom la sëriñ Saam joxoon mbooloo mi tudde ko ko, mu mën a yéeg nag ba fi mu toogal mu jóg fi. Bu dee sëñ Saam nag moom alhamdulilah, ndax boo fekkee ni sëñ Tuubaa li muy wax ni min um murabbin muraqin, am na ci ñoom ñoo xam ne seexu tarbiya la ñu di seexu tarixa, am ñoo xam ne dañuy tarbiya nit rek ci wax, ñenn ci ay tegtal mooy al ishaaraat ak yu mel noonu. Sëñ Saam am ci lu ko sun borom defal ci wàllu tarbiyatul maqaal, nga xam ni danaa wax ni nit ki nag su bëggee jóge fi mu toog day judduwaat. Judduwaat nag li la ko gën a mën a may mooy nga xool ku mel ni sëriñ Saam, nga jël njàngale moomu, loo mun war a def ci wàllu sag ruu nga fexe ko koo yan.
Nga fexe ko koo yan. Su ko defee di nga dem nag ba mën a déclencher li nga xam ni moom la daa junj. Ndax bayitam bii ma yoroon léegi nii, boo xoolee Sëñ Saam bi muy wax bay wax fii ilmul maarif wal awaarif ak di wax jaw fal fara ak di junj junj yu bari yoo xam ni ndekete ko moom ginnaaw am na chance su ñëw fekk ci jamono yi jamonoy technologie. Sëriñ yi ko jiitu jàngale woon tasawuf bind lañ defoon, moom mu fekk jamonoy technologie mel ni daf ko xam, profité di wax di wax di wax di wax di insister pour ñu enregistrer ko. Ndekete lii moo taxoon mooy ñaata ndaw ñoo gisul sëñ Saam, mosuñu ko gis, te tey jii ñëw nañ ne ma sëñ Saam moo tax léegi ma mën a julli teewlu. Man ko lu tax? Muy damaa dégg mu nettali boo bëggee julli teewlu sax le dem ci bàmmeel da ngay nangam. Nee na ca la commencé mën a julli mën a teewlu tàmbali ko. Kon kooku day mel ni lam wax ci kasitam yooyu ilmul maarif muy xam-xamu saahir ak baatin, am ñu koy tuddee aqiqa ak sariya, am ñu koy tuddee fiq ak tasawuf ci aarif ak maarif, xam-xamu adduna ak bu àllaaxira. Nee na mi ngi ci biir kasetam yooyu. Jafal fara nee na mi ngi ci, mooy jafal fara mooy yow mu demeen ci géej gi ne xaaral ma am fi ngot wu ma añe tey jii, nga dem napp jën wi, bi nga ko xottee fekk ci jën yu ndaw yu bari, fekkaale ci wurus ak jama. Nga xam ni loola bu boobaa loola nag moom mooy sëñ Saam wax ay am njàngaleem dafa mel ni day def tatawur jamono ju ne di ànd ak maas gu ñëw gu ne. Day mel ni Sëñ Tuubaa waxoon ni bi muy bind Masaalik ci tasawuf, lim ci jublu mooy ñi bindoon te lañ bind bari lool, nit ñi yokkat ci yër gi. Sëñ Saam yër ci boppam la xam ne nit ñi dañ ci gaaw a yokkat, moom mu ñëw yëral leen indi ko wax ko wolof mu leer, amul benn taawil, kii li mu wax leer na nañ. Kon daal maa ngi bañ a guddal, dama lay delloo kàddu gi nii daal incha allahu. Fii mooy daara Sëñ Saam Mbay ji nga xam ni mi ngi toll ci ñu karo ko, bëgg ko nag peinture, te buñ ko peinturé tamit dañuy yëkkatiwaat ci kaw incha allah wéyal liggéey bi ba am sun R+4. Waxtu wi daaw nag xaj na bokkul ak ren, nde waxtu wi daaw wax dëgg yàlla bi ñu jëlee kàddu noo ngi doon soññee nit ñi ci fuñ gis lu baax bu leen ca kenn man, ba amoon benn ñangeen bu baax génne ay euro yu baree bari. Ba tey jii daara ji moom daara ji ci boppam li ko melal nii ñu mel noonu rek ñoo dégg ni am na daara juñ taxawal fi ngir sëñ Sam Mbaye, ñu génn seen alal def ko ca. Nde sëñ Sam dox wi ñuy dox te mu tegoon nu ci du dox woo xam ne sax dañuy def ay carte di ca jox nit ngir mu jox nu, waaye nag fu ñu toll dinañ ko wax nit ñi di leen lii alal moo ko fi def, ñu nekk membre la wala ñu nekk soppe wala ñu nekk ay julit bëgg am tuyaaba ci li ñu defal sëñ Sam Mbaye ci wàllu daara ji. Kon loolu noo ngi koy xamal nit ñi ni leen nun moom noo ngi fi, la waaye indi duñ ko yéem nag duñ ko xeeb, waaye fii la jëm si ci daara ji rek ala kulli xaalin. Mu soxla daal kon bu fekkee moom benn laaj loolu laaj ci doon sànni incha allah.
Waaw, jërëjëf, macha allah, mat na de. Luñ ci waroon laaj daal tubaarkàlla leer na nañ. Li ci des nag ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi ci Alxadimiya, ñu xam ne ñu ngi ci catul liggéey bi, di ko ñaan nag yàlla mu may nu fekk déwén, te li ñu fi jàng kaam li ñu fi jàng yëpp ak Nuur Daarayni yi nga xam ne def nañ ci jëy sun ak xasida yu bari, al kaamil yu bari ati Sëriñ Sam jàng nañ ko ci alxuraan, yëpp def nañ ko ci, yàlla na ko yàlla nangu. Ah kon nag jërëjëf sëñ Modou Habib, daara ji daal mi ngi noonu, ñun moom ñu ngi ci la sëñ Abdoulaye waxoon rek, boo ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, boo jiitoo mbooloo topp sa ginnaaw. Ñun daal ñu ngi dox rek, li ñu am ñu ngi ko ciy def. Ah ñun daal ñu ngi ci, ñun ñoo ko melal nii gannaaw yàlla. Ah ku ñu dab loo ñu joxe ñu def ko ci, waaye ñun daal ñu ngi ci. Kon xam naa ne dañuy jox sëñ Ousmane Fall mu sànni ci ay kàddu rek ci liggéey bi. Kon bisimilah sëñ Ousmane.
Waaw, jërëjëf Serigne Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant Serigne Mouhamadul Habib ci kàddu yu leer yi nga xam ne jottali na ko pour leeral ñi nga xam ne ñu ngi topp Alxaadimiya ci bis bi nga xam ne mooy la 14 mars, di bisub delloo njukkal Serigne Sam rahmatullah alayhi mi nga xam ne adduna bi yëpp xam na ne La alxuraan junjoon ca Seydina Ibrahima, inna Ibrahima kaan ummatan xaanitan lillahi hanifa, loolu mënees na koo dégg ci jëmmam ji. Ci jëmmi barab bi mu doon joxañ léegi nag, muy markazu taalim bi wa tarbiya, li mu ci wax defe naa doy na sëkk. Loolu itam liñ ci dolli rek mooy li mu fi mu daaneele kàddoom ci ne daayira la boo xam ne Serigne Sam moo leen joxoon ay charte. Mu bokkoon ca charte ya nag amul yor mbaxana di laaj mbaa liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Sam lu ci waaye man te attan. Waaye nag la Yàlla waxoon Seydina Ibrahima moom sañees na ko, ndax loolu du fi jóg. Mooy wa azin fi naasi bil hajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq. Keroog ba Yàlla ne Ibrahima wooteel, mu ne ko waa ndànd fay-fay gi bu ma ci woo ku may wuyu, mu ne ko woote rek la war a wooteel. Loolu itam ca la nekk. Kon barab baa ngi nii ngeen gis ko, ñu defar ko muy barab boo xam ne waqfun lillah, Yàlla rek moo tax ñu def ko, ngir ki ñu koy defalal léppam daa dellu ci Yàlla. Kon képp ku Yàlla man loo nga am loo mën a def ngir mu xaar la ëllëg, te loolu nag war mënees na cee bàyyi xel, ndax Sëriñ Maam Cheikh léegi la fi jógee, di doomi Sëriñ Saam, toog jotaay mate ko sëkk. Junñu nañu benn aaya boo xam ne ñu ñëpp war nañ cee bàyyi xel, mooy yaa lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min adabin alimin tu'minuuna billahi, balaaya ba daanu. Loolu dañ cey déggee ne ndekete bi nu Yàlla saraxee gëm Yàlla dafa am lu ñu ko war a suuxate. Liñ koy suuxate nag ñaar rekk la, mooy alal ak bakkan, ndax inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna moo ca teg. Loolu nag du lu muy jaay, waaye daf nu ko may pare joxaat, jëlaat njëg, joxaat nu, mayaat nu njëg gi. Kon nag bu boobaa képp ku Yàlla mane gan war ngaa mën a góorgóorlu ci lu ñuy defal Yàlla nga sóob ci loxo, ndax loolu mooy delloo wattu ci ndaa, ndax li ngay jox Yàlla di ko tuddee Yàlla, yow Yàllaa la ko jox, bu ko neexoon sax du la ko jox, waaye bu la ko joxee ne la joxaat ma ko ma fayaat la ci, baaxu Yàlla toll noonu. Kon liñ ciy dégg mooy inna Allaha binnaasi la raufun rahimun, wax ju dëggu la. Kon daal ñi ngi yëkkati suñu kàddu, képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci Alxaadimi wala nga ñuy dégg wala nga dégg ku ñu dégg, ngeen xam ne lii daal waqfun lillah, ñu ngi ciy xaar jullit ci Yàlla yépp nag, ndax Yàlla daa yaatu te xatut te bëgg lu yaatu. Kon ku am kattan ci def ci, ñu ngi taatan sa kattan, ñu ngi taatan sa xam-xam, ñu ngi taatan sa alal. Barab bi it nag li ñu ci bëgg rek mooy dëggal waxi sunu Boroom ci kattanam: wala xad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min mudakkirin. Dégg ngeen li Mouhamadou Habib wax, mooy nit da daan jàng 7 at, 6 at du mën a mokkal. Léegi 3 at rek xale bi mokkal, booleeg yeneen fànn yoo xam ne war na ko jàng ci yeneen barab, ci yeneen amaakin, nga am ko ci benn makkaana, jàng ci benn internat 2 at, 3 at, boole shahada ibtidaaiya bu arab ak certificat bu français. Loolu tabarkàlla lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Xanaa di ñaan rek barab bii nu ubbi ren fii ci kër Cité Firdaws, Yàlla nañ ko teewe ay déwén yu baree bari, te ñu ñuy wuy si kenn ku nekk bu ñëwee Yàlla na aajoom faju bi jeey Seydina alayhi salaam, ndax kiñ koy defal xam nañ li mu doon. Te Baye Moussa Ka waxam je ci laay waxe, mooy jëfal Yàlla bi ci gën a gaaw mooy jëfal góor Yàlla. Buur Yàlla lar ba mu gërëm, loo ko defal am ca ngërëm, boo ko joxee benn dërëm mu soppi ay junni yurong. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu, ngeen baal ñu àq.
Waaw, jërëjëf Cheikh Ousmane, jërëjëf. Kon nag xam naa ne nag liggéey bi kon fii la ñuy yëkkati liggéey bi rek. Nañu leen nuyoo woon ci suba di leen wax ne ñu ngi tàmbali liggéey bi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu ko ñaanee mu may nu ñu tàmbali ko bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi koy sant nag, di ko ñaanaat mu mayaat nu fekk ko déwén, te fekk lii fii li nga xam ne moo ñu gàllankoor jóge fi, te mu bàyyi nu fi buy dem. Yàlla jégal suñuy bakkaar, fajal ñu suñuy aajo àddina ak alaxira, di ci sàkku ngërëma Sëriñ Saam, ngërëma Sëriñ Tuubaa, di ñaanal ñëpp, di ñaan ba déwén, di wax Yàlla ñu ko Yàlla defal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf.